RFM Matin, 7h40, sunu gan Néné Fatoumata Tall, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yaay ministre de la jeunesse, ministre bi ñu dénk gone yi. Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Bala ñoo sóobu ci waxtaan wi, rawat na ci wàllu politique ak seen parti bi di APR, yëngu ya fa am ak yëngal ya fa am fan yi, dañuy njëkkee li nga xam ne jàng nañ ko démb ci yéenekaay bi di L'Observateur, di Prodac, di bànqaas boobu nga xam ne ci sa ministère la bokk te ñu dénk ko mu samp li ñuy wax domaine agricole communautaire, ay bërëb yoo xam ni dañ ci war a sàmmal, saxal mbay, gone yi mën caa xëy. Prodac boobu daal, gis nañ ci ay jëfin yoo xam ni ci ni ko L'Observateur nettalee démb, doy na waar ci yorin.
Babacar, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu, di nuyu bu baax El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu auditeur rajo Futurs Médias yëpp. Nga may ma rek ci weer bi nga xamante ni moom la ñuy wax mois de la femme, mois de mars, ma sargal jigéenu Sénégal yëpp, di ci njëkkee première dame du Sénégal ak bépp jigéen ci biir réew mi, waaye tam particulièrement jigéenu Géejawaay yi, ma leen di sargal bu baax a baax. Waaw, comme ni nga wax rek, démb xëy nañoo gis benn article bu génn ci L'Observateur, wax nouveau Prodac, nouveau scandale. Donc man damay leeral rek ni amul scandale bu bees ak bu màgget. Li fi am du lu bees, parce que ñun, y a quelques mois de cela, dem nañ Assemblée nationale, leeral nañ tamit askan bi li nga xamante ni nii moom nañ fa fekk. Li am mooy dañoo ñëw, président de la République jël confiance am teg ko ci ñun, ne ñu nañ ko liggéeyal. Ah, bi ñu ñëwee ministère de la jeunesse, Prodac ñu delloo si ko foofu.
Li L'Observateur wax moom mënta dañ. Li mu bind ak li mu génnee démb wax scandale moom mënta ñàkk.
Waa, dëgg may déglu rek ma expliquer man tamit, parce que ba tey waxaguma. Léegi bi ñu dem, bi ñu ñëwee, président de la République ci mbiru bonne gouvernance ak leeral ak yorin bu mucc ayib, mu sant ñu nañu réorganiser. Réorganiser boobu nag, Prodac dañu am service boo xamante ni mi ngi présidence de la République, mu tudd bureau organisation et méthode. Bi ñu ñëwee, président de la République suggéré ñu nañu xayma li nga xamante ni moom nañ ci fekk en matière d'organisation. Ci loolu laa jël lettre boo xamante ni maa ngi ko bind le 9 juillet 2019, adressé ko au BOM, ñu pour ñu ñëw ak ànd ak suñu inspection interne bi, xoolal ñu li nga xamante ne en matière d'organisation mën nañ fa fekk. Nekkul woon chasse aux sorcières, nekkul woon dara lu dul xool li nga xamante ni moom nañ fa fekk en matière d'organisation. Bi ñu paree, ñoom tam, présidence de la République ñooy seen kilifteef, donc foofu nañu yóbbu li ñu xayma. Li ñu xayma ànd ak ay recommandations tamit nag. Recommandation yi bokk na ci ñu changer organigramme bi.
Bala recommandation yi, li ñu xayma moo di ne bu ñu sukkandikoo, nee neen masse salariale bu toll ci 137 millions. Waaye itam ay nit ñoo xam te ne ñu ngi bëri foofu te liggéeyuñ fa dara, yooyu nekk yoo xam te ne ay luuxóor yu ñu fa gis la, ñoom waa BOM.
Waaw, lu ci bari am na ci. Ñun xam nga nee naa la du ci am, amul ci lu bees ci li ñu wax. Ñun bi ñu demee Assemblée nationale, yooyu yëpp décelé nañ ko, gis nañ ni masse salariale bi rëy na, il fallait que ñu dégonfler ko. Ce qu'on a fait, parce que coordonnateur bi jël na ay décisions yu bari yu nga xamante ni maanaam yu ci mel ni contrat yi nga xam ne egg na seen jeexukaay, ñu yemale ko foofu, ak yenn contrat yi nga xamante ni jàpp nañ ne amalul woon utilité boîte bi tamit, coordonnateur bi arrêté na ko. Kon ñun ñoo sàkku ñu xayma boobu. Biñ ñu joxee tamit xayma gi, joxoon ñu ay recommandations. Recommandations yooyu moom nañ nekk di appliquer. Tey jii masse salariale bi am nañ ci économie boo xamante ni 20 millions la. Donc ça veut dire que ni loolu ñu ñaanoon boom pour ñu defal ñu ko, biñ ñu ko defalee aussi, croiser wuñ les bras, tooguñ di xoole, jël nañ ay décisions yoo xamante ni.
Prodac daal, madame le ministre.
Dégonfle non seulement.
Prodac daal.
Dégonflé na boîte bi.
Dëgg dégg nañ C'est que Prodac moo bëri coow, bëri ay léexóor te gisaguñ njëriñ la, ndax ba fii coowal 29 milliards yi ñu fi doon tudd ci Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang, loola itam ba léegi ay lëndëm lëndëm la ci xelu askan wi.
mais dina indi ay yaxanal gu bëree bëri ci poche boîte Waaw, loolu Babacar, da ngaa bëgg mu nekk lëndëm lëndëm rek, ndax liñ ci war a leeral yëpp leer nañ. Toog nañ fu nekk wax ci liñ ciy wax. Man jàpp naa ne question boobu dépassé nañ ko. Maintenant nag, ku yor sa coow nag, ŋànk ci benn coow rek di ci wax, loolu yow la concerné. Ñun actuellement li ñu ñor mooy li nga xamante ni sas nañ ñu ko, sant nañ ñu ko.
Kon ñu laajal la ko, ana 29 milliards yi ñu doon tudd ci Prodac.
Man, yow yaa xam problème mu 29 milliards, mais man xaw ma problème mu 29 milliards. Prodac, li ñu fa fekk mooy projet bu ñu commencé, benn instant mu nekk à l'arrêt, ñu ñëw, président de la République boosté ko, jàppale ñu ba ñu redynamiser ko. Tey jii tey ñeenti DAC yi nga xamante ni moom nañuy wax DAC de la première génération, muy DACu CFA bi nga xamante ni depuis 2014 inauguré nañ ko, ak DACu Kër Momar Sarr nga xam dañ ko fekkoon mu nekk à l'arrêt, travaux yi taxaw. Te DAC boobu pare na ba ci mois d' avril bi, incha Allah dinañ ko inauguré. DACu Kër Samba Kane aussi tàmbali nañ ko, travaux yi sori na ba nga xamante ni fii ak mois de novembre dina pare.
Da ngay seet loolu rek, li ngeen di tudd ay DAC domaine agricole communautaire yëpp, bu CFA bi rek lañ mën a jàpp ne sax ma ngay doxandeem. Yi ci des yëpp, tey dina door, nañ ko inauguré suba, nañ ko yeggali gannaaw suba.
Waaw, liggéey la, liggéey day continuer. Donc am na lu ñu fi fekk mu pare. Ñun aussi ñi ngi bay suñu waar, ñi ngi def lu ñu mën di accélérer, di redynamiser pour que DAC yi gaaw pare. Defe naa ni rythme bii ñu abordé, rythme bu ñu mën a saluer la.
Est-ce que yéexaay gi du 29 milliards yi réer?
29 milliards bu réeree, bu réeroon, Babacar, ñun dinañ continuer di liggéey. 29 milliards du réer, on est responsable quand même ci état nañu nekk, mënuñ toog naan ay 29 milliards yu réer ak 10 milliards yu naax saay. Loolu yenuwul maanaa sax. Donc ñun daal ñi ngi liggéey, fekk nañ fi projet bu nekk taxaw, ñi ngi koy continuer di liggéey. Loolu laa ci mën a wax. Beneen projet bi nga xamante ni BID moo ko financé tamit, commencé nañu études yi. Boobu tamit suupa dina démarrer ay dagam, muy dagu Dodji, Fafakuru, Ndiombato ak waaw, dag yooyu la.
Ci loolu sax.
Sébikotane da ngeen ko fomm.
Sangalkam la.
Sangalkam.
Boobu mooy quatrième DAC bi nga xamante ni moo bokk dagu première génération. Waaw, boobu procédure administrative yi moo amoon tuuti blocage, mais blocage yooyu yëpp levé nañ ko. Suñu partenaire bi nga xamante ni mooy Green 2000 mooy indi matériel am super. Donc léegi ñu démarré ko boobu itam.
Rapport boom bi dafa wax ne dafa am ay DAC yoo xamante ne comme ay Sébikotane ak ay Kolda ak ay Matam, tàmbali wu ñu dox, ñu jël ay nit di leen di fay ay weer te loolu doxagul. Loolu nu mën a nekkee? Est-ce que loolu du genre lubal?
Waaw, xam nga, ñëwuma fi pour ñu càmbar rapport, ñu teg rapport di càmbar naan lii ak lii. Rapport bi ñun nañ ko destiné woon, ñun nañu wax ni ay recommandation ne ñu def leen ci lii ak lii ak lii. Ñëwuma fi tam pour personnaliser débat wala gestion ni lii kii moo def lii wala kii moo def le. Li ñu war mooy li nga xamante ni nii dénk nañu ko ci ay
Est-ce que jaadu na lu commencé gul dox, ñuy fay nit chaque weer, jël nit ñu bëri di leen di fay te loolu doxagul?
Waaw, xam nga, yorin lu ci parfait mënul nekk. Il faut mu am loo nga xamante ni nii lii dañ ko war a defaraat, lii dañ ko war a ñoŋalaat. Ci loolu nañ toll. Am na lu nga xamante ne ay manquement la, reconnaître nañ ko, fekk nañ ko fi. Donc manquement yooyu moom la ñu président de la République sant nañu nañ ko dindi ba mu set ba nga xamante
Est-ce que jublu ngeen ci pour jubbanti ndëngate yooyu?
Yàgg na, yàgg na. Ba ñu jotee recommandation yi, nañu changer organigramme bi, nañu dégonfler boîte bi, wàññi contrat yi nga xamante ne nii amalul woon njëriñ boîte bi, ci li nga xamante ni moom la ñu rapport bi wax, ak li nga xamante ni mooy contrat yi nga xamante ni nii jeexoon na te jarul woon ñu koy continuer, yooyu tamit arrêté nañ ko. Kon c'est des mesures nag yoo xamante ni boo koy jël, ay mesures yu impopulaires lay nekk, mais day metti. Mais en matière de bonne gouvernance ak yooyu, bu fekkee ni jëluloo rek fas sa ndigg wala nga fatt say nopp, day xaw a metti. Du décision yoo xamante ni yomb la. Moo tax may encourager coordonnateur bi, parce que jotul pour ñu féliciter ko, dañ koy encourager ci dynamisme bi mu jël, ñu ànd ak moom aussi jàppale ko ci. Président de la République aussi jàppale ñu ci liggéey bi.
Li ngeen gën a sawar fan yi nag mooy politique, yéen waa APR rek, jiiñante dëmm bi, kii mooy fexeel Macky Sall, complot fii, complot fa. Loola moom, yow noo ci gisee ak lu ci sa taxawaay ci ne am na ñu naan Amadou Ba alias BNP Parcelles Ba, ndax alal ju ñuy tudd ni moom la yor bëri lool te ñu bëri jaaxle ci fu mu jóge, ngeen koy jiiñ ñi daa bëgg a wuutu Macky Sall. Ñu ngi ciy tudd itam Modou Dione mi nekkoon premier ministre, di tudd Aminata Touré, présidente Conseil économique, social ak environnemental. Coow loolu, lu ko waral ci sa gis-gis?
Waaw Babacar, man li ngay wax tamit, xam nga, parfois c'est un peu grave quand même, parce que yi nga ciy njàmbaas yëpp ci sa wax ji tam bari na trop. Mais xëy na ñi mu concerné dinañ la ci tontu. Mais li may mën a wax rek, li nga wax suñu parti, coow lu parti politique nañ yor.
Yoruñu daayira, yoruñu groupe d'arab, yoruñu dara. Parti politique nañ yor. Dafay toll moment ba nga xamante ni dina am ay coow, dina am ay rëq-rëq, mais nag dañu war a xam di yemale ay coow, parce que ak fu coow war a amee. Période bi ñu toll, jàpp naa ni du période coow. Ñi ngi soog a entamé suñu mandat bi nga xamante ni président sénégalais yi renouvelé nañ ko président de la République.
Li ñu war mooy jàppale complot bi ñuy wax, ci sa gis-gis, am na wala amul?
Babacar, danga may ma déglu, ma eggali, parce que nag li may wax rek mooy ñi ngi soog a tàmbali suñu mandat bi nga xamante ni sénégalais yi joxaat nañ ko président de la République. Li ñu war mooy accompagner ko ci grand projet mi mu am, programme d'action prioritaire numéro 2, nga xamante ni plus de 700 projets. Loolu àndul ak wax. Am nañu président ba nga xamante ne nii bu jëf ji baree moom la, waaye bu wax ji baree du moom. Kon ñun wax ju bari ji waruñu. Li ñu war mooy ànd ak moom, jàppale ko ci li nga xamante ni mooy ay projet ak ay réalisation yi nga xam ne dëgmal na ko pour que ñu dem ci. Man nag mi ngay laaj personnellement, man dañ maa jox lu ma doy mbubb ak tubéy ak sër, muy jeunesse. Mënuñ maa jox li nga xamante ne ni mooy frange bi gën a mag ci population sénégalaise, mu boole kook coowal politique. Maintenant suñu parti nag, suñu parti la, dinañ ko animer, dinañ ko redynamiser, mais aussi dinañ aar ki nga xamante ne mooy président de la
Mais est-ce que bokk nga, comme ni Babacar di wax, bokk nga si ñi gëm ne dafa am nit ñoo xamante ne dañuy liggéey seen bopp, dañuy complot jamono ji ngir wutu Macky Sall?
Loolu bu amee, jàpp naa ni tolluwuñu ci ay candidature, tolluwuñu ci période candidature. Mënuñu ànd ak nit fal ko ba nga xamante ba mu pare, mi ngi soog a tàmbali deuxième mandat, ñu soog a ñëw ñu taxaw.
Soogul tàmbali de mandat, deuxième mandat bi def na at ak lu tegal.
At, mandat wu 5 ans nga def ci at, yaa ngi soog a tàmbali. Kon nag mën nañu continuer jàppale ko ci ba nga xamante ni ay réalisation ak li mu sumb mu egg ci.
Ñi ne ci biir ñu leen di joxoñ, yow noo gis noonu la ñu war a def ne dañoo bëgg a wutu Macky Sall, yow ñooñu noo gisee seen taxawaay bu dee lu wër la ni nga ko waxee?
Babacar, man na xam nga li ma bëgg a wax, kenn du ma ko orienté ni ma lii ngay wax par force. Man dama am discipline de parti, dama ànd ak moom. Lu président de la République wax moom laay wax, lu mu fu mu xool moom laay xool. Tolluwuma foo xamante ne nii keneen damay boot. Président de la République laa am comme leader, donc moom laay xool fa mu xool. Président de la République fa mu xool actuellement mooy li nga xamante ni moom la sumb, ñu ànd ak moom liggéey ci, bàyyi coow li. Loolu man foofu laa xool, mais nag nu ma nekk fii di def ay débat crypto personnel wala di xulloog ñaayoo, kenn xamewu ma lool, du ma ko def. Mais nag bu fekkee ni am na ñi nga xamante ni nii ay affaire candidature ak yooyu, ñun tolluñ ci loolu. Bu fekkee ne am na, ah, nañ ko teg ci suuf wala nag ñu jël seen ay responsabilités, parce que président de la République tey
Maanaam génn gouvernement bi. Génn APR.
Babacar, man aw ma prérogative bu dàq kenn wala génn kenn, waaye damaa jàpp rek ni.
Mais est-ce que njort nga ne loolu am na? Est-ce que njort na ne loolu am na? Am na ay nit ñoo xamante ne yow ci sa gis-gis ñi ngi liggéeyal seen bopp?
Waaw, man li may jàpp am na amul mooy li nga xam ni sama parti da ciy prononcé wu. Parti bi am na secrétariat exécutif national, day réunir de manière constante, di wax, di génne ay communiqué. Déggaguma sama parti prononcé wu. Des questions beaucoup plus difficiles, parti bi prononcé wu na ci, wax ci. Donc orientation parti bi moom, man moom laay suivre. Bu ma déggoon parti bi wax ci tey jii, dinaa ci wax ba doyal, parce que nag wax dëgg Yàlla, bu dee politique rek mën nañ ko. Wante li ma xam ba jàpp ko mooy mënuñu accompagner nit ci ay projet yoo nga xamante ni dafa ngandee ngande, sénégalais yi am ci moom confiance, ñuy xoolaat leneen. Li ñu war a xool mooy terminer liggéey bi nga xamante ni sas nañ ñu ko, ñu terminer ko, def li nga xamante ni moom la sénégalais yi moom nañu sant. Wante du nekk ni toog fii di xool fee, mënul nekk. Mënuñu yor nguur continuer waat di wut nguur, mënul nekk. Mais nag li may def mooy lancer appel aux jeunes du parti. Coow li daf ko fi jarul, xiiro bi, ŋaayoo bi, xasante bi ci réseaux sociaux yi daf ko fi jarul. Président de la République, ku nekk xam na ni bu jël responsabilité jotee rek, moom xam na kañ lay jël ay responsabilité ak naka la koy defee. Kenn du ko jàngal nu muy doxalee ak nu muy yoree partem. Wante toog di xiiroo ŋaayoo, di waxante li ñaaw, wala man booy diw laa, booy diw fii, ku fi koo fi langaamu rek ni mooy sa grand wala mooy sa patron. Président de la République mooy patron.
Léegi Amadou Ba, Modou Dione, Aminata Touré ak ñeneen yi nga xam ne seq ngeen liggéey, ngeen di gisee léeg-léeg, est-ce que seen xar kanam ak seen taxawaay da ngaa gis ci ñoo xam ne du bëgg place bi?
Waa nag Babacar, man du ma gisaane te du ma météo.
Yooyu da nga koy laaj ñi nga xamante ni dañuy gisaane, xëy na ñoom ñu jox la ci tontu. Man du ma xool nit rek ni kii lii laa koy jiiñ wala mi ngi waaj a def nangam. Li ma la wax moo am. Man sama yoonu parti moom laay suivre. Bu ma parti bi xëyoon tey nii ni gis nañu nii ak nii ak nii ñu def lii, ñooñu kon tey man maay njëkk a taxaw jàkkaarloog ñoom.
Mais ku mel ni Amadou Ba setal na boppam barki démb. Li mu wax moo di ne moom tey jii la gën a dogu ci jàppale président Macky Sall rek moo ko ñor, jàppale ko. Est-ce que yow kàddu yooyu yey na la ci ne moom bëggul dara, jàppale président la moo ko ñor?
Waaw, man du man la war a convaincre. Kàddu yooyu du man la war a convaincre. Xëy na sax du pour man. Te li ma dégg mu wax, waxu Parcelles Assainies la laa dégg mu wax ni dinañ réunir waa Parcelles, wax ak ñoom. Loolu nag man dëkkuma Parcelles, fa mu dëkk Géejawaay la tudd. Bu fekkoon ni problème bi Géejawaay la concerné, dinaa ci mën a wax. Mais
Est-ce que moom da ngaa jàpp ni day wax nii rek waaye fekk mi ngi day raam di pes fi mu toll nii wala?
Da ngaa bëgg ma wax ko.
Damay laaj, aw laaj la.
Babacar, man mënuma wax loolu nga xamante ni bëgguma koo wax. Encore une fois, dama wekk samay ay camarades de parti. Bu ñu bis bu ñu tolloo ci defante ak ay camarades de parti, foofu dafay fekk ñoom ñu commencé di def dara président Macky Sall, ma teg ci sama bët wala ñu gis ni orientation parti bi lii la. Wante tant que orientation parti bi fii la ma joxoñ, foofu lay xool. Maintenant nit ñi war nañu mën yor seen xalaat, seen avis di ko wax. Loolu du ma ko bañal kenn. Mais nag man moom, wax dëgg Yàlla, débat crypto personnel du ma ko def. Président de la République moo ma ñor, moom laay défendre, moom laay aar. Keneen ñoruma, du ma booy kenn, soxlawuma rangé wu ci ginnaaw kenn. Te to nag wax dëgg Yàlla, xar day weesu mbote. Tolluma fenn fu may rangé wu benn ginnaaw benn leader wala di défendre benn leader. Loolu moom bu ko kenn yaakaar ci man. Macky Sall laa xam, point.
Koy gaaruwaale noonu.
Da ngaa gis na may gaaruwaale kenn?
Ay booy ginnaaw ak booy kanam ak yooyu.
Waaw, non, damay wax rek parce que tey boo ubbee réseaux sociaux yi di nga gis ni bu ñu attaqué président Macky Sall, défense yi dina gën a néew que bu ñu attaqué yenn leaders yi. Ku ñu attaqué ñenn ñi, bu ñu attaqué seen leader ñu taxaw, te bu ñu def attaqué président ñenn ñi noppi. May wax rek ni ndaw ñi, président de la République ñun mooy suñu dénominateur commun. Nañu ko xool, nañu ko défendre te bàyyi këréel yi nga xamante ne amul solo, amul njëriñ. Këréel yooyu du def lu dul delloo ginnaaw suñu parti. Bu ñu xoolee li fi amoon ak ñi fi romb rek dafa doy sëkk. Bëgguñu suñu parti tey mu effrité wu mel ni comme UMP ay wala Parti socialiste France nga xamante ni nii tey gis nañu ay démembrement ñoo fa génn, ay nit ñoo xamante ni dañoo riiree fële nangu seen parti. Ñun loolu duñu ko nangu, dañuy sàmm suñu parti, aar suñu parti. Ñun ay ndaw nañu, ay membre fondateur APR, donc du ñu nangu tey jii dara di yëngal suñu parti wala di tas suñu parti. Ñoo ko sanc, mais ñooy aar parti bi.
Jërëjëf Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, responsable APR ca Géejawaay gi nga xam ni fa la lépp di xewee, ay ñoom Dragon ak ñoom seen. Yéen a ngi waajal élection municipale yi am.
Waaw, Géejawaay de xam naa ne ville bu leen saf la, cinq communes rek la, waaye 16 communes yeeg 19 communes yi kenn du wax ci ñoom. Dañuy koy sante Yàlla rek, ça veut dire que ñun ñoo xew.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène.
Waaw, ñu ngi waaj élection municipale yi, donc ñu ngi lancé appel ñëpp, coalition bi ñu gën a redynamiser wu, gën a boole pour gañewaat élection yi.
Yéen doog jàmm. Mbokk yi, jaajëf ci ànd beeg ñun ci 6 heures ba léegi ci RFM Matin.